Salaamaaleykum internet yeeg auditeurs yi, salaamaaleykum Abdoulaye Diop, Yacine, Mamadou Mohamed Ndiaye, Passepartout. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ah ba tey ci RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax.
Jërëjëf Ababacar, damay dégg ngay faral di wax lool. Boo ko waxee nit, lu mu la war a tontu?
Lan ci?
Boo nee nit ki maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay rekontaane.
Foofu moom du ma fa yegg ak yow. Damay dégg nga koy faral di wax lu bare bari.
Maa ngi lay rekontaan. Dafa am ay yenn mots yoo xam ni ci man mooy gën a neex a wax. Am na mots yoo xam ni pour man, pour ma wax ko day metti, te mu ci càng di ci cangaat, mais dafa am ay mots yoo xam ne facilement day génn ci man. Léegi nit ñi dañuy dem ba koy jëlaat, mais duñu comprendre ne man mots yi gën a yomb rek laay utiliser.
Te xamuñu ko.
Waaw, bu ma nee Ndiaye maa ngi lay bëggee, mën naa càng.
Mën ngaa béggee.
Waaw Ndiaye, waaw, te mën naa la Ndiaye maa ngi lay bëggee, faf di bëggee. Moo tax maa ngi lay kontaane moo gën a yomb ci man. Maa ngi lay kontaane sama waa ji.
Teel a nangu doy yombali duma.
Waaw, da ngay xam sa bopp.
Waaw, léegi leer na. Kon boo waxee maa ngi lay kontaane, may man tamit maa ngi lay.
Maa ngi lay rekontaane.
Waaw, jërëjëf Ababacar.
Wala ngeen maa ngi lay kontaane, waaw.
Maa ngi lay kontaane waat man aussi. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp koorug jàmm ak salaam, koor gu neex, di baalu ñëpp àq également, Ababacar.
Paas.
Jaajëf Ababacar, jaajëf Ndiaye Mohamed, maa ngi leen di nuyu, maa leen di ziar, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ana sa gaay yi?
Camara, gars yi ñu ngi fi, ñu leen ziar bu baax.
Kaari fajar yi.
Waaw, yow waa temps yi moom.
Kaari fajar yi moom, heure bi moom day càng moom. Kaari moom dañ koy bàyyi ba 9 heures wala ay 8 heures yooyu.
Non.
Ci weeru koor gi.
Non, ci la fajaru di gën a teel.
Yow fajaru ci léegi ma da ngay gën a fajaru sax.
Ah bon?
Xëdd jóg la.
Mais loolu dina métti de.
Xëdd jóg dem jóg dem liggéey.
Mais Ndiaye, boo yàggee ci mbedd mi dina métti de.
Kii nag war naa téye tànkam. Ndoy baan woo na ma démb. Nee na ma këram la ndogoo, lu fa nekk lekk na ko.
Xam nga li problème yow kii Mooy domodaa Non, domodaa bi bulet la woon.
Amoon ngeen fi problème ci ay affaire. bulet la woon xaw ma.
Bulet.
Ngeen lekk ba mu des benn bulet, nga laal ko, mu ne la bàyyi lii xaw ma genre yooyu.
Xam nga Ndiaye.
Am ci expérience rek.
Fi nga may gis nii, ah. Man damaa maanaam dama ak ni ma mel ci dëkk bi. Fi ma toll ci dëkk bi. Ñu woo ma, ñaan ma pour ne dañ ma bëgg invité ndogu parce que dafa am ñu fa nekkoon bëggoon maa gis, bëggoon maa xam. Ma mel ni ma war a mel, dem fa.
Nga oyof.
Ay oyof, franchement parlant quoi.
Dem wuy ji,
Ba may dem sax damaa dox. Parce que dama gaar lépp ma dox.
Dem wuy ji.
Donc bu yooyu amee, après ñu ñëwaat di wax naan man maa lekk-lekk, maa naan naan ki, franchement.
Nga ne bi ngay dem.
Dama dox.
Yàlla bëri na sutura, yow day paas. Maa ngi yow yem situation yi ci guddi yi, bu ñu yóbbaalewul dem mënuñoo demal suñu bopp. Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Partenaires yi Aba ñoo ngi fi, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu yàgg ci réew mi, ndax njariñ li ñu am ci réew mi bokk ci ñoom. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, kenn du ñoom, ñoom ñi nga xam ne ñoo indi ci réew mi gàmmu vite fait, mu di gamme bu am solo, gamme bu complète, gamme bu bëri njëriñ, gamme vite fait. Lépp lu ngeen soxla ngir kon seen dund mën a am ci noflay, ci bànneex, mën ngeen ko fekk ci gàmmu vite fait bi. Ku am yaram buy metti, am na frotté vite fait. Nga dëkk foo xamante ni dafa bari ay yoo, am nga cuuraayu bant boo xam ne boo ko taalee yooyu yëpp lay abal. Am nañu insecticide di pompe bu efficace ci ay ci yoo, weñ ak mbóot. Mais également am nañu pâte dentifrice vite fait, am nañu saabu bu doy waar ñu naan ko savon king, ñu am ko ci ñaari fànn, anti acné wala aloe vera. Mais également am na crème wala crème pied, am na it cuuraay yu neex a neex ngir kër yi. Marque vite fait la, ñoom ñoo ko indi. 77 555 11 11 ngeen di mën a jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Ma bamtu numéro bi: 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Optique Vision Plus Sénégal, ñoom tamit di ànd ak ñun ci xalaas, sponsor ci émission fait divers fii ci RFM. Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique bu ñu ubbi Thiès bu yàggul. Boutique ba ñi ngi xaar askanu Thiès, ñi ngi ñëw bu baax a baax nag. Waaye di leen wax ne daal ci jamonoy koor gi moom, bu ngeen fa demee, da ngeen fa fekk lu neex ci ñi bëgg ay lunettes, ñi soxla ay consultation, ñi nga xam ne dañu soxla ay cadre lunette wala accessoire lunette. Te ni muy amee ci boutique bu bees bi nekk Thiès, noonu la amee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk fii Dakar, bi nekk Mbour, bi nekk Touba, bi nekk Louga ak bi nekk Saint-Louis. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Keroog jox nañ ma ay lunettes yu jekk.
Waa Optique. Yow ñooñu Fee nekk Ndiaye.
Pour kan yow? Optique ñoom yow rek la ñuy.
Yaay jox nañ ma keroog yu jekk.
Optique moom yow rek la ñuy jox moom.
Xamante ne ji boo nekkee ci naaj ba takk ko.
Non, man jox nañ ma lu ñuy nettoyer lunette.
Mais kenn joxagul ay lunettes.
Non, si jox nañ ma lunette, man jox sama lunette kii nu mu tuddati woon Ndiaye, yooyu anti reflet yi. Jox nañ ma ay lunette anti-reflet.
Mais man Ndiaye bu ma joxul sax ay lunettes mieux ak yooyu, nañu xool ay gilet yu ñu ma jox, ay gilet.
Wax ma yi nga bëgg.
Mooy yu mën a dosé.
Waaw, comme yu xeet yooyu lañ ma jox.
Pour saaf, waaw.
Utika lañ ma jox.
Waaw, non, mais Utica amoon naa ko, mais nañ ma joxaat ay saaf.
Saaf mooy?
Lunette pour saaf. Ndiaye, yoo xamoo saaf, saaf saaf dosé.
Ku nekk ak sa natt.
Ah waaw.
Man léegi li ñu ma joxoon pour lumière téléphone yeeg yooyu noonu, moo tax sama kër moom fu ma nekk moom laay takk.
Yow?
Waaw.
Pour lan la yooyu?
Pour téléphone yeeg su ma tiimee téléphone wala ordinateur yooyu quoi.
En tout cas jàmbaar lañ de, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal.
Ay jàmbaar dëgg la.
Fu ñuy tàmbalee?
Ñu dëkk fii.
Mépp.
Nii Ndiaye. Yow, man dama am sama cri de cœur bopp. Parce que Ndiaye.
Yow la engagé sa cri de cœur.
Waaw. Bi fi Auchan doogee ñëw, dafa am ay nit yu taxaw ne Auchan dégage. Xaw ma dégage na wala dégage, mais Auchan ba léegi mi ngi fi dégagé wul. Barki démb moo Ndiaye am benn bu bees bu ñuy wax, xaw man tur bi dama ko muy noonu, China Mall la xaw ma China Mall.
China Mall.
Ñëw tijji fii. Démb même personne taxawaat ne China Mall dégage. Man dama am problème, Ndiaye. Ndiaye, ñun ay góorgóorlu lañu. Suñu nelaw doyul. Ki taxaw ne China Mall ak Auchan dégage. Non seulement créé wul benn emploi, créé wu fi bitigu mag. D'accord naa que ñu favoriser xaw ma consommer local ak entreprise sénégalais et tout. Waaw, mais yow bu fekkente ni sa moroomu commerçant wu sénégalais, bërki Dembo Ndiaye moo fi yokk saako soble ba 50 000 francs ci ay moroomu sénégalais am, kenn kaasu loolu. Say moroomu sénégalais ñooy ay commerçant, ñooy jël, ñooy la seen moroom sénégalais soxla bagage, ñu jël ko, nëbb ko, yokk ko, double ko, triple ko, di ko jaay seen ay moroomu sénégalais. Ñun xooluñu China Mall ak Auchan, xam lu ñu xool? Lu yax na suñuy poos ak lu ñu mën a dunde. Kañu koy tere yoruñu, joxuñu dépense, fay ñu salaire. Nañ ñu bàyyi China Mall reste, Auchan reste.
Ku ne am nga ci droit. Moom mi bëgg ñu jóge fi xalaatam la wax, yow mi bëgg ñu toog fi sa xalaat nga wax.
Ba pare, xam nga lan mooy problème mu réew mi? Nit ki fa mu nekk di wut, boo yàqee foofu yàqal nga ko moom. Man jour ba nga toogee ni RFM wala TFM nangam ak sàngam, man jour boobu nga ma attaqué, xaw ma yëg nga ko wala yëgoo ko. Parce que man fa laay jëlee lu ma yóbbu sama kër. Yow heure boo xëyee yaa ngay dem fa ngay jëlee la ngay yóbbu sa kër. Waxoon nañ ko yàq, waxoon nañ ko lii, waxoon nañ ko lële. Boo jugee naan nañ leen boycotté ñii, nañ leen boycotté ñële, boo boycotté ñii, boycotté nga ña fay liggéey. Parce que ñun fi ñuy ñaqee, fi ñuy jëlee lu ñu yóbbu suñu kër, yow boo taxawee ne nañ ko boycotté ba pare xalaat ne ñun buñ toogee yow dinañ wax lu la neex ni réew mi kenn moomul nit ñi. Na ku nekk nekk ca la nga nekk te respecté keneen ki ca la mu nekk. China Mall ay sénégalais ñoo fay liggéey, Auchan ay sénégalais ñoo fay liggéey. Damay gis ay association yu nekk Auchan wala yu nekk feneen di génn naan léegi ku laal di fii ñun nga laal, parce que wax nañ dëgg.
Waaw oui.
Parce que wax nañ Sénégal benn nit moomu ko wala ñaari nit, ay sénégalais ko moom. Te ku ci nekk da ngay xëy di daan sa doole di yóbbu sa kër. Ku ci mereti wala ngay gedd wala ngay grève, yàq li nekk sa kër. Sa kër am na écran plat, am na yoo mën a toj, da nga ko fay bàyyi romb ko, génn jël yëfi jàmbur yàq ko. Pour lan loolu?
Mais gis nga Aba.
VDN Teg Ndiaye bokk na ci lu ma gën a metti. VDN Teg Mooy ci abri bus yi.
Ak oto jàmbur.
Waaw.
Un fils du Sénégal bu nekkoon États-Unis moo bàyyi liggéeyam ak yëppam bi muy ñëw ànd ak ay boy yu nekk ay biir États-Unis, indi leen fii ci réew mi, investir ci VDN Teg, maanaam di yokk taaru réew mi ba noppi di yombal nit ñi booy xaar bus toog xaar ko wala seen benn état moomu ko, moom moo ko moom.
Ci arrêt bus yi.
Benn état moomu ko. Doomi sénégalais ko moom, un jeune. Suñu morom bi nga dem yàq yëfu jàmbur, après demaat sa kër yow toog, boo xëyee suba nekkaat ci say activité, kooku moom war a defaraat yëfam wala war a perte. Nañu xoolaat réew mi quand même.
Mais gis nga Aba, kilifa gu mag gi, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, da daan wax naan nit ki bu la matul nawle bu mu la mat noon. Am na ñoo xam ne man seeni wax iñaane naa koo wax. Mais na mag nee na ma boo dee kilifa te mënoo am taadu sedd, da nga koy meree sa ndey.
Loolu kuula de.
Nee na ma boo dee kilif, boo dee mus mag te mënoo am taadu sedd, da nga koy meree sa yaay. Mënuma comprendre yow lu jug yaa nga ca ay ginaar bu ñu dee xuloo sax nga ñëw taxaw wax. Te doo fa wax waxu nit. Xam nga xeet yu mel noonu, man nawloo ma leen bay wax ci ñoom li ma xalaat. Nañu bàyyi Auchan, nañu bàyyi China Mall, nañu bàyyi leneen, terewul nit ñaa ngi fay dem, terewul nit ñaa ngi fay liggéey, terewul nit ñaa ngi fay. Donc li am solo mooy boo dee wax waxi dofit, nit ñi nite nañu nit goo xam ne duñ la topp ci li ngay wax.
Ah.
Yaa ngi dégg?
En tout cas politiciens yi ñu ngi bëgg moom nit ñi.
Non.
Non, bu fekkoon te gis nga Njaay, bu fekkoon.
Kenn liggéeyu ci.
Bu fekkoon bu tabaski di ñëw, ñu double pomme de terre, double soble, double ndawal li nga kaas ko, ñu mën a wax.
Su Tabaski doon ñëw wala Màggal Tuubaa ñëw, chauffeur yi triple passe bi nga kaas ñu mën a wax, mais dara.
Xam nga
Bëgg démoo jaar fi yokk passe tafaay kenn wax ko.
Kaas moom ci démocratie la bokk. Wax sa xalaat, keneen ki wax xalaatam, ci lañ ko. Xam nga lan laa àndul? Wax waxi dof.
C'est que C'est que Ndiaye, c'est que Ndiaye, c'est que Non, c'est que Ndiaye, li xalaas la de, dafa am ñu politique intéressé wul.
Ñu dem. Non, billahi. Waaw.
Man Ndiaye, sama genre gi politique mënumaa yóbbul fenn, mënumaa apporter dara.
Seen nekku
Man comédien la, animateur la. Mosoo fi gis président bu ñu fal wala politicien bu ñu fal mu fal comédien wala mu fal animateur, déedéet. Ay ministre lay far ak ay yére. Donc am na ñoo xam ni loolu intéressé wu leen. Boo ñëwee bëgg leen yàqal seen yëf ba pare. Ndiaye, réew mi da cee ay nit ñoo xam ni dañoo soxor, maanaam tiim Ndiaye mu nekk journaliste RFM, nga naan léegi seen li ngeen nekk nii léegi mu jeex. Man c'est un mot boo xam ni daf ma déranger. Maanaam booy xeex, xeexal sa xeex, xeexal ak politicien, xeex leen seen biir, rayante leen, mais baleen sénégalais lambda yi nekk seen yëfi bopp ngeen koy jéem a yàq. Loolu la ñu war a bàyyi.
Li metti mooy boo leen toppee dañuy feeñal sa jikko te dañ koo jaru.
Te jaruñu ko.
Barke Serigne Saliou, jaruñu ko.
Waaw, nañ def.
Ñu doxal.
Xaar.
Lu xalaas gi njëkk gi wax.
Maa ngi leen di terroriser de, xaaral. Temps yi moom damaa.
Yow yow Indi lii, indi lii.
Temps yi moom damaa radical ba yàqu.
Yow ya nga moom nit ñi di fay kilim ak di taal kilim ak di wax. Yow, mais yow mii Passepartout, yow da nga léegi da nga yëg succès de.
Abaa tàng na nag.
Toog nga fii ne Ndiaye, xaw ma fi démb lañ ma invité, xaw ma lan, ma di wàcc sama bopp. Wàccaatal de, da nga gën a wàccaat.
Waay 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 waay, démb ñu ngi woon ci Assane Thiam ba nekkoon Brésil. Assane tuuti lañ koy wax, Assane tuuti. Nit ku tuuti la boo gisee. Mais le problème mooy dafa jaxase booy yi fii dem bàyyi leen.
Yóbbu seen xaalis.
Bu yemoon si yóbbu seen xaalis mu sedd. Seen ay carte d'identité, seen ay passeport. Depuis 2 ans booy yi seen këyit yëpp ñu ngi ci Assane ak seen xaalis. Léegi nag mu jaxase nañ seen biir, ñenn ñi nga xam ñoo doon encaisse xaalis di ko yónnee, mu gëmloo leen ñenn ñi ne ñii nii samay nit lañu, ñoom moo fi tegal fii. Ndekete ñooñu ay candidat lañ comme ñeneen ñi. Ñii police ñu ngi jaabante. Ñii daw nañu dem ca côté Algérie, ñii génn nañu réew mi làqatu ji.
Moom anamu?
Assane nga Brésil, numéro bu mu yor boo ko messager bonjour, mu sa changé numéro boobu, supprimé, wuti beneen.
Mais ñi mu triandé, am nañu benn idée ci ñaata la lekk lépp lépp boo ko boolee?
Mais en fait nit ñi dañoo bari. Dañoo bari.
Te xamante wuñu.
Xamante wuñu. Dajaloo woon na leen fii ci benn appartement fii, seen benn veille voyage bi ñu leen waxoon ba ñu dajaloo ci benn appartement, lu mat ay 10 personnes, 11 personnes yooyu noonu, ñii 500 000, ñii 1 million, ñii 2 millions. Mujj ñoo dem, ku nekk ñibbi. Ñii Touba lañu jógee, ñii feneen ak feneen.
Famoon beneen victime.
Kii dafa joxe xaalisam, Assane jël ñeneen boole ko ñoom, nee nañ ko jox xaalis moom mu yónnee ko ko. Nit ñi jàpp ne kii moo Assane ñooy liggéey, fekk ne kii moom tamit ab voyageur la woon comme ñëpp.
Mais xaalis bi gars yi ci moom loxoom la jaar. Dem ci Assane.
Ci loxoom Ci loxoom la jaar dem ci Assane, comme ki comme keroog ke waxoon keroog.
Waaw.
Vendredi. Kii même situation la nekk.
Ñu déglu.
Déglu.
Fi ma xamante ak Assane Thiam, sama benn cousin buñ naan Mbay Daaru dem na Brésil léegi, moo ma booleeg Assane Thiam. Assane Thiam, mënu ma la wax fii la dëkk, mënu ma la wax fii la ay jabaram dëkk, mënu ma la wax doomam fii la dëkk, mënu ma la wax lennam fii la dëkk. Par téléphone noonu xamee mu présenté ma ko, wax ma voyage bi nii la demee: soo ma joxee sa xaalis di nga ñëw fii Brésil, di nga bokk ci groupe bi. Ma it sama 2 millions 500 jox ko ko. Téléphone lañ ma ko présenté, ma soobu ci jox ko sama xaalis. Noonu la fa demee nag. Appartement boobu muy wax ni dama ko jëloon pour naan ko dama ko dugaloon audio 2 jours pour nit ñi gën a jàpp confiance. Rappelé wu ma ko sax man, ndax boobu maa ngi ci man tamit préparation pour dem, ndax ñoom ñoo waroon dem ci premier jour bi ñu fa ñëwee, bis moo leen waroon jël si. Man la lendemain laa fa waroon a ñëwaat pour préparer man tamit. Bin xëyee ñu woo ma daal ne ma demuñu. Man leen lu tax? Ñu ne Assane Thiam boobu lañ ko gëj a dégg. Mu jaaxal ma. Ñu teg ci quelque temps, police ñëw sunu kër jël si ma, yóbbu ma vers 18 heures. Ma dem, ñu ne danga fa am ay plainte nangam sangam, toog expliqué. Voilà, fekk ñi ma porté plainte ñëpp, bi ma dee fekk leen fa ñu déglu seeni version, daan ne kii dañ ko joxoon sunu xaalis nangam nangam. Ma expliqué leen ni ma la expliqué nii ci audio yi laa leen expliqué. Ñu ne ma kon yow tamit da ngaa versé woon sa xaalis? Mun leen damaa versé sama xaalis 2 millions 500 di xaar pour dem comme ñoom. Mais nekkul Assane Thiam mus naa koo xam fenn, mus na noo am lien, mus naa koo dencal dërëm. Xaalis bu ñu ma jox bu jëm ci moom dama koy yónnee. Papier yaa ngi ci man, papier d'envoi. Dem naa ci banque ba bañ génn ma ko. Bi ngeen may jox seen xaalis, xaw ma leen, xamoo leen ma. Da ngeen a xëy un bon jour woo ma ne ma Assane Thiam moo ñu boole pour ma jox la temps. Bi ngeen koy def, da ngeen a bëggoon a voyager pour dem. Xaw ma loo leen wax ak Assane Thiam ba jubóog moom, xaw ma loo leen tënk ba jubóog moom. Da ngeen a tënk seeni kàddu yéen ba pare donc may contacter. Kon aw ma dara pour doon complice Assane Thiam. Waaw, Assane lu tax mu waxoon ma dama bëgg am quelques personnes yu ma la booleel, comme ça nga récupérer ma seen xaalis, nga dugalal ma ko MoneyGram. Benn mbir kese la woon.
Man ak moom liñ doon déggante dafa bari, ndax chaque jour dama ko doon teg pressing naan ko soo ma mënul yóbbu delloo ma sama xaalis. Xaalis boobu du xaalis bu ñuy lekk, xaalisu miraas la, xaalisu héritage la, du xaalis bu ñuy lekk. Su ko neexee jël ma, su ko neexee coupé ma. Quelque temps mu commencé ma woo naan ma non, c'est que voyage bi dina sotti nangam sangam. Man tamit ma amaat courage daa ne ko comme voyage bi dina sottiwaat baax na, maa lay déglu. Mu ne ma daam sama trois personnes yoo xamante ni dama leen war a yóbbu, te sama boy bi dafa dem Brésil. Dama bëgg sama quelques boy yooyu suñ ñëwee dinaa leen jox seen numéro ñu woo la, comme ça nga courage ak ñoom ñu jox la benn xaalis, comme ça après nga dugalal ma ko ci banque bi mu ñëw si man. Man tamit man ne d'accord, am problème, comme ñooñ tamit dañoo bëgg a voyage comme man, jox nañ ma xaalis bi, garaawul, amul benn problème, man dina encaisser xaalis bi. Su ma ko encaisser xaalis bi dem dugalal la ko ci banque bi, comme ça yow nga jot ci. Lii moo taxoon ma jël xaalis yooyu, te xaalis yooyu yëpp bi ma ko envoyé ci banque bi, reçu banque yaa ngi ci man, lépp mi ngi ci man, date d'envoi beeg reçu yeeg yëpp ñu ngi ci man. Man ma envoyé xaalis bi, reçu yu bari mi ngi ci man, mais nekkul man maa fi nekk di encaisser ay xaalis Assane Thiam di njuuj njaay di def lii, doxuma ci yooyu. Waaw, su ma mënoon a jot ci sama xaalis boobu sax moo ma gënal may jël xaalis jàmbur. Man xaw ma Assane, dañoo boole woon ak moom par téléphone laa xamee, WhatsApp. Waaw, ni ngeen xamee Assane rek noonu laa xamee, amoon ci moom courage ak confiance jox ko seen xaalis. Man dama amoon ci moom confiance ak courage jox ko sama xaalis.
Dégg nga.
Parce que xam nga bu ko ñi ko jox seen xaalis porter plainte, indi ay preuves yu wane ne jox nañ ko xaalis. Même bu fekkee ne xaalis bi du woon pour moom. Mais moom mi mooy fay.
Ah bah oui.
Moom mi ànd waaw.
Parce que moom lañ ko jox.
Moom lañ ko jox.
Bu demee indi ay explication ne.
De moom kay kayiti banque yaag diw laa ko déposé, lu mu ci mën di doon. Ñële moom buñ ko porter plainte parce que moom la ñu jox seen xaalis, moom mu nangu ne moom la ñu jox seen xaalis. Moom mooy fay. Après nag léegi ñu xool nu ñu toppee Assane.
Digganteem ak Assane.
Moo tax fii Aba ku fi sànku rek confiance bu ëpp la sànk. Confiance bu ëpp moo la sànk. Xam nga ne kii moom lim joxe mënu cee jot ba pare war a lijjanti ñeneen seen xaalis.
Problème la de.
Xam nga li tax nit ñi mënuñoo gëm ne tukki mënul jaar feneen fu dul ci yoon bu légal? Lu tax nit ñi mënuñoo gëm lool?
Normal.
Demal ambassade wutal visa 10 yoon, nañ lay dàq 10 yoon, nañ la koy refuser 10 yoon, mais parce que Yàlla moo ko tuddagul.
Dëgg la de.
Yàlla moo ko tuddagul. Dem ambassade wuti visa rek coono la. Léegi boo ci bëggee boole nag bëgg a contourner yoon yooyu noonu, nga yaakaar di nga tukki ci jàmm. Nit ñi ciy dóor bëri na torop.
Tay rendez-vous cher na de.
Ñu dem.
Dëkk bi.
Rendez-vous 500 000 lay jël léegi.
Booy ñu dem.
Rendez-vous.
500 000.
Pour dem.
Rendez-vous kese, rendez-vous.
Xanaa buñ la may visa dañ lay kiiwaale ci avion.
Rendez-vous la, rendez-vous.
Li lan la?
Ndiaye. Image bi xam naa ne yaa ngi koy gis fan yii yëpp.
Ki lan la ni?
Benn xale Benn xale la bu am presque amagul 10 ans.
Playaat ko. Li nekk fii lan la?
Dañ ko lakk. Xale bi dañ ko lakk fële ca Mbuur, benn quartier bu ñuy wax 11 novembre. Gis nga kanamu xale bi.
Kan moo ko lakk?
Dañu ne dafa am benn femme buy jaay ay chips ak ay gerte ak yooyu ci benn buntu kër. Xale bi ñëw ànd ak ay moroomam. Ñu sàcc fa 2000.
Ñu ne xale yi ñoo jël 2000 yi.
Waaw. Xale yi mu àndoon daw, ñu jàpp xale bi.
Ñu ne ci xale yi jël 2000 yi ci la bokk.
Waaw. Ñii ne fer lañ ko teg, ñii ne dañoo tàngal kuddu teg ko ko.
Ñi ko jàpp ñoo ko def lii.
Waaw. Ñii ne ñaareelu boroom kër gi la, boroom kër gi ñëw ne du sama ñaareel, man la.
Te ñoom juruñu xale bi.
Juruñu ko. Xale bi ki mu bokkoon ndey ak baay mooy wax nii. Dañoo jàpp ne nag lii mën na dem, xëy na du mujj fenn, parce que kiñ ko ki ñu jàpp ne mën nañu ko séqal, nee nañu boroom tur la foofu ca dëkk ba ki ko def.
Ci Mbour.
Waaw.
Quartier 11 novembre.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Maa ngi tudd Wizi Papa, maa ngi dëkk Mbour 11 novembre ci terrain Jalma bi. Xale bi nee nañ dafa dugg ci biir kër gi, am na di ko fee jaay affaire yooyu, ay tàngal, xam nga, sib si quatre personnes lañ nag ci li ñu wax. Ñu dugg jël fa 2000 francs, jël fa 2000 francs, ñett booy raw, moom lañ jàpp. Bañ ko jàppee, ñi ko jàpp waa kër Ngañ Ba, waa këram ñoo jàpp xale bi. Te moom Ngañ Ba tamit d'accord na ne moom tamit bokk na ci ñi jàpp, xam nga, xale bi. Après lañ jàpp xale bi, dañ koo dóor, loxo yi sax dañ ko ñaas ba pare. Kanam bi nag ñoom newul feer, parce que kanam bi moom nee na benn kuddu lañ tàngal, Kudd bi ñu doon saafe pomme de terre moom lañ jàpp. Après mu ne benn xale bu jigéen bu xees moo ko ñaas si kanam. Après la ngañ ñëw si boppam, borom kër gi si boppam ne moom moo ko def. Après démb si guddi la confirmer, nee na du moom moo ko def. Mu ne ñaareelam moo ñaas xale bi. Jublu si woon loolu. Ñoom nag door nañ xale bi nag. Mu ne seen waa kër nangu nañ ne ñoom door nañ xale bi. Après nag mu ne carrément jabaram moo nekkoon si waañ bi rek, jóge fële ñëw. Ñaareelam jóge fële rek yore, xam nga, du kudd bi ñëw ne nañ ko ñamal tuuti, nañ ko ñamal tuuti. Jublu si woon loolu nee na après mu teg rek affaire bi maase. Loolu mooy yàq de kanam xale bi. Mbir mi nag nii la fa demee. Moom nag après feema bi suñu waa kër bañ fa demee dañ doon jaay suñu waa kër reewande. Suñu waa kër ñibbisi. Après laa leen di xamale man naa ko nag dénoncer tout le monde. Après moom la ma woo. Ñun nag bàyyi mu sedd, dem naa hôpital, dem naa tamit hôpital, bind na li ñu war a bind, dem naa police jàmm gën. Plainte bi jot nañ si. Ñi nga xamante ne ñoo door xale bi, famille la, famille. Jabaru ngañ ba ñaareelam moo lakk xale bi. Mais waa këram ñoom ñëpp ñoo ko jàpp dóor ko ba mu mokk ba pare, mais jabaram ñaareelam moo ko lakk. Moom nangu na ne nee na ñaareelam moo ko lakk. Jublu si woon loolu, da ko doon tiital, affaire bi ëpp. Ñun nag bàyyi mu sedd tey, bàyyiwuñu mu sedd suba. Dinañ topp affaire bi ba mu sës. Parce que ñun mënuñoo xam ne est-ce que feema bi tamit newaan nañ 5000 francs, newaan nañ 10 000 francs. 2000 lañ commencé demaat ba 10 000. Amuñu doole. Mën nañ ñoo néewal doole ba lii du mujj fenn. Parce que ñun mënuñoo xam carrément kii nee na kuddu la, kii nee na fer la. Ñoo batikuwaat ne moom kuddu la jabaram jël bi mu doon saafee pomme de terre. Mais affaire bi boo xoolee lakk-lakk bi nekkul la ñamal. Lii nii dañ ko si teg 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 bu yàgg parce que xale bi di gémmiñ bi dañ koy yàq yàq la.
Dégg
La ilaha illa.
Buñ bàyyi mu sedd de.
Dem nañ ci yoon de.
Ñaari ñaaw ñaaw am na ci.
Waaw.
Xale bu ndaw moomin di jigéen teg ci lu ndaw a ndaw. Nga mën a yëkkati, waxuma la kuddu, xawma fer, mais pusa bu tàng sax di ko teg ci yaramam jaaduwul.
Loolu moom acte criminel la.
Non, jaaduwul. Beneen bi ci topp mooy am doom muy xale ngay seetaan ba ñu koy tudd ci yiit rafetul. Am doom muy xale nga koy seetaan bañ koy tudd ci moo jël 1000 francs jàmbur, jëlul 1000 francs jàmbur, rafetul. Waaye nag lu mu ñaaw ñaaw, liñ ko def moo gën a ñaaw fop. Moo tax man la am na ñaar yoo xamante ne ji man kiiwu ma dara.
Njaay, da ngay am sa doom mu am 5 ans, 6 ans, du xam lu bëri, nga teg sa xaalis mu jël dem ca dig ba jënd tàngal ak ñëw. Bu ñëwee da nga koy teg ne ko lii kenn du ko def. Bu defati lii, bu laajee sax nga teg ko tàpp taati, nga teg ko tàpp, mais lakk doomu jàmbur ci dafa jël sama 2000 ak yooyu.
Non, loolu moom bu jëloon lu raw 10 000 sax jaaduwul.
Ba pare parents yi tamit ni Njaay wax, jël sa doom teg sa wet.
Yaraat seen doom yi, waaw.
Effectivement, effectivement, effectivement.
Yar, waaw, jël sa doom teg ci sa wet.
Effectivement.
Waaye bàyyi xale yi taxawal bañ leen jiñ sàcc ci âge bi mu am ni.
Lool maanaam nañ ci jànge loolu. Tey boo bàyyee sa doom mu génn, lu ne mën na ko caa fekk. Mais ñi def lii moom def nañ lu ñaaw.
Ay criminel lañu.
Fu ñu jëm feneen wala dañu dem àllo présidence.
Yow dañuy waxati Aba wala dinañ xaj Aba, dinañ waxati. Waxoon nañ dinañ waxati. Nañ bàyyi gaaw sumee ko ci appel vidéo yi.
Mënuma cee sori.
Kon ma bàyyi noonu.
Njaay, maa ngi lay artu rek boobu ba tey. Affaire appel vidéo yi gaaw a sumee ko gii, heure buñ ko tegee ma taxaw taxawaayu innocent ne leen mënuma cee wax. Bëri na yuy xew yoo xam ne mënuma cee wax. Njaay, man bokkuma ci nit ñi toog ci antenne bi mel ni beneen nit yooyu di non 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 non. Nit ki ma doon lay toogee ci antenne bi. Affaire gaaw a sumeeku mënuma cee wax.
Kii lu ko dal booy?
Dafa gaaw a sumeeku.
Te xool chaque jour waxoon nañ fi, waxoon wax waxoon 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 waxoon.
Nangul nañ la ko kay yow. Solo rek te toog.
Moytu nañ ñeen contact internet, appel vidéo, jigéen fii nangam nangam woo la. Kii démb lañ ko wax, démb ci guddi, démb ci guddi. Te man ce qui me fait mal, xam nga la mooy yàgg naa dégg ngeen koy wax xalaas. Maa ko tey bàyyi ci wax jooju noonu.
Ah, moom da koo wax.
Waaw.
Mais lan lañ ko def exactement?
Dañ ko sumeeku loo.
Woo ko appel vidéo su
Ah Njaay, la daal dañ ne ko mu sumeeku, mu sumeeku.
Waaw, mais am na fu mu jaar ba mu sumee ko. Am na lu tax, am na ku ko def.
Dañ lay xale dañ lay wan yeneen.
Jigéen yi lañ koy wan écran.
Ña lay wan ma wan naa la. Njaay, Njaay di ne ci internet bi.
Ba denc ko ba suba. Non, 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 denc ko ba suba ñu dem allo présidence.
Njaay, dañ lay wan loo xam ne maam yow da ngay inconscient.
Waaw, non, baax na aba
Ñu ne la wan ma. Doo xalaat yow sooy wane. Njaay, ñi koy def nii bu leen blâmer de. Ñii wane nii wane bu leen blâmer parce que liñ leen wan da leen di génn ci seen conscience, yóbbu leen ci inconscience goo xam ne ñoom bu ñuy wane duñ xam ne ñoom ñu ngi wane. Après bu ñu wanee ba pare.
nga xam ne feeñ na. Waaye ba suba kon.
Yàlla Yàlla suturaal jaamam yi.
Allo président.
77 150 17 17.
Président de la République, président du Colonel Colobane, Alexandre président de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique sur Dakar, Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1912. Sama déppale ba xaw naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 89, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Ñu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président, kooku la war a doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, mais ziare.
Delloo ziar, delloo ziar. Ay ca joxal tur bi, sëñ bi.
Waaw, de man la kii quoi, xam nga Paco Diaz la quoi.
Yow la.
Paco Diaz mooy xalif général de kullu sàcc quoi, mooy ñi kaddu kalpe, sàcc, jël yëfi jaambur, waru xam nga.
Te amul leneen lu gën a rafet loolu?
Non, luy nice na, nice na.
Ah, yow nga jàpp nga ne rafet na daal.
Loolu nice na quoi, vraiment.
Ak yées te bon loolu du dara.
Boo gisee may Nga xam ni kontaan naa quoi.
Ma ne loolu baaxul, loolu baaxul.
Non, baax na de, dara la de.
Ndax xam nga fi ngay woote?
Ah.
Man ndax xam nga fi ngay woote ak li la mën a fekk ci woote bi?
Pale.
Xam nga li la mën a fekk ci woote bi?
Waaw, mais li ma ci fekk ma jël, parce que ñun loolu ragalul loolu.
Ay ca kon pareel, pareel jàpp li la ci fekk. Ay ca, ana lu waral sa woote mu gaaw?
Waaw, doo li waral woote bi mooy kontaan ci réew mi.
Ci lan?
Ndax vraiment manifestation war nañ daanaka 2 fan yu ne mu am quoi.
Waaw, c'est parce que yéen a ngi ciy roofaloo, yéen sàcc si.
Waaw, mais looloo ci neex. Xam nga des fois
Ndax nag manifestation bu demee ba am ay dajji bitig, dajji magasin, loolu dootul manifester képp.
Waaw.
Am na leneen lu ca rax.
Saa bul yàq sunu plan.
Yéen sàcc si, lu ñëw ngeen roofaloo ci biir.
Wuyu ma, bul yàq sunu plan.
Amul yàq plan kay.
Barkeb sëñ bi, non, gis nga barki démb manifestation bu mujj bi. Non, vraiment dama ci am satisfaction. Non, dama sàcc sàcc ba gëm ni man.
Di nga ci am Di nga ci am mécontentement tamit ne dinañ la jàpp.
tey dox na quoi. Waaw, mais bu jàpp gi moom Yàllaa ko yor quoi, du nit.
Waaw, baax na, baax na.
Mbamb mbamb ak coow ñun suñu gàllaaj la quoi.
Dee leen def
Mais sama boy yi rek, sama boy yi ay portable, ay iPhone, xoolal ay meew, xoolal luñ gëj a naana, ay meew pire.
Waaw, baax na.
Ay xoolal.
Baax na.
Ay boisson yu baax.
Lu ngeen ci naan, ma ne lu ngeen ci naan dana reesee Rëbës de.
Waa yow ban Rëbës? Buñ fa demee xoolal nañ ñu bës, amul problème.
Waaw, baax na.
Mais vraiment manifestation yi moom, waaw, nañ koy autoriser quoi, xoolal.
Am réew boo bu dee jeune nga nekk cim réew, da ngay ñaan jàmm te nangoo liggéey, bàyyi lu ñëw nga buruxlu ca di jëlee fi jàmbur.
Mais sàcc Loolu métier bu noble la.
Loolu baaxul cim réew. Réew mi am na liggéey. Mën ngeen a dem wuti lu ngeen def.
Maa ni sàcc yi, sàcc yi métier gënu koo doon métier bu noble.
Baax na, jërëjëf.
Gis la nga bëgg jël ko, loolu dara néew ci. Et puis manifestation yi.
Waaye buñ la jàppet luñ la, ma ne buñ la jàppet luñ la teg rek nangu ko.
Waaye buñ nu jàppee kuñ ci rey ñoo xam ne sa bakkan foofu la waroon yem quoi.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Tafu mi moom temps yi moom vraiment.
Waaw, baax na, man maa manqué sax, man mi benn benn lanteeg yow. Muy ma mani.
Nga ni lan?
Votre correspondant n'est peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Manifestation yi sàcc gi dox na temps yi wala baak.